Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Ak Wave.
Le monde est vieux mais l'avenir sort du passé.
Waaw. Muy dëgg.
Ah, c'est-à-dire que yii xew ah.
Non, mi ngi baax. Yaa ngi baax.
Non, loolu macha Allah.
Baax baax ma la.
Yaa ngi baax de. Yaa ngi
Maodo, fi nga taxaw dafa baax.
Man ci laa dëkk nga naan baax, man li may wax danga ko mën a dindi, danga ko mën a dindi.
mi ngi tolloo de, dindiwuma ko, mais dafa tubaabe.
Fa tolloo.
Tubaab bi xoolal ci xam yow fi ngay jëlee see tubaab moo sori.
Tubaab waay waxi nit nga naan
Ay antigornisme.
Bàyyi kii mu sérieux wala bi
barke Rasulullah gis nga.
Non.
waaye paa bi day dem.
Kii non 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 non, li ma leen di wax nii da nga defee caaxaan la, mais Fall léegi il faut ñu invité ay médecins yi nekk Fann ah.
Non, du caaxaan de.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Ay ca ndékki léegi noonu, troisième dernière heure mu ngi noonu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñi sax di wéttali ko Sud FM seen rajo. Ñëw nañu àndandoo ak sama ñaari paa yi nga xam ne ñoom laay àndal fan yi, di ñaanalal Nicolas mu ñëw jàmm salaam, ndax man wax dëgg yàlla samay bal jeex nañ, sonn naa trop, sonn naa trop. Saa bu ñu naan salaamaaleykum day fekk paa yi ñu ngi wax lu leen neex fii ci suuf. Moo tax maa ngi leen nuyu baax a baax. Pa Maodo, salaamaaleykum.
Waaye boo ma nee paa yow lu ma la wax.
Xanaa doom sa jarbaat la. Ah, lu ma doom wax doom
Ok.
Ah kay.
nee ma doom wala nga ne soxna si rek mu jeex.
Aca kon nag doom.
Ah, jeex na yow sama nijaay nga kay.
Xam nga man ndax man damaa yomb jubal.
Yow moom bokkoo ko ca des.
Waaw, parce que yëf yi ci bopp la. Xanaa xam ne ku sonn sa bopp la sonal.
Déedéet kay,
Le cerveau. Xay xanaa xam même fatigue nii sax, fatiguement yaram nii.
c'est dans la tête.
C'est ci bopp la ne. Waaw.
C'est-à-dire
Suñu bopp ñu sonal de, maanaam xel yi, suñu xel yi.
Non, damaa bëgg wax ne nit bari na luy bari na lu koy sonal. Fekk na moo mënoon na ko bañ a sonal, mais c'est son cerveau.
moo ko jàppee coono moo tax mu metti.
Waaw, moo ko jàppee coono ndax la ne ca bopp ba. Gis nga tey ki jàpp ne moom dafa mage wala dafa nekk xale, lépp c'est dans la tête.
Dëgg la.
Nit dana mage ba noppi xale.
Dëgg la.
Xale dana xale ba noppi mage.
Dëgg la.
Âge at yi moom amut solo ndax ku san âge yi moom ku sañoon fi mu toll nii da ngay gudd fan.
Maa ngi nii,
Fi nekk waaw mage
Nit dana màggee ba noppi xale. Nit xale ba noppi màggee. Oh.
maa ngi nii, maa ngi nii.
ñaari te it kay ma xamal leen gis nga Mbàkke daana xamal
Waaw, yow mag xale nga.
Xale xale mag.
leen nag Mbàkke bi ci tegoon gis nga réew mi kenn bëggul a dee.
Ah, mag xale mag.
Koy wax def naan damaa bëgg a gudd fan.
Ak fudul réew mi di.
Waaw, ak fu dul réew mi àddina yëpp wërngal kàpp nit moom dee waxul ci moom dara. Looy wax danaan yàlla naa gudd fan te boo fi yàggee ñun la mag mi. Quel paradoxe.
Waaw.
Yow li nga doon ñaan kay boo ci jubloo ña dem kay kenn waxu leen ko.
De da ngay limité âge bi rek, da nga naan yàlla man bëgg naa gudd fan mais temps laa bëgg a yem, da nga koy limité.
Lu tax ngay tudd dee di tudd mag?
Non, waxin la rek dama def globalement.
Ah, wala mais waxin la, mais waxee ko neneen. Lu tax ngay tudd dee di tudd mag? Ça veut dire que ñun dañuy wax ci wàllu mag ak yooyu, mais mag ak dee jotewuñ dara.
Non, damaa bëgg wax ne gudd fan nit ki rek.
Surtout fi ñu toll nii sax léegi.
Non, mag ak dee jotewuñ dara kay, loolu kay xam naa ko.
Ah.
Mais surtout fi ñu toll nii si jamono ji toll léegi.
Waaw, non, xam nga dee dee ci boppam daa nekk ci ñun.
Dee.
Ma Maodo tamit lu mu xëyee nii,
Waaw.
Ah tey man tey lii moo ma neex.
Waaw, non, dee sax solution la di.
Solution la kay, waaw. Waaw, solution la.
Dee solution la de. Wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Mi ne voilà voilà.
Waaw, dund gu ci géñ cagañ kay dee ko gën.
Jeex na takk. Nit
maanaam ne booy yi naan dund ko dégg.
Waaw, waxin la.
waaw. Non, xanaa waaw am na ñoo laqad xasara la sina qatalu awlaadahum. Am na ñoo xam ne rey nañ seen doom ba noppi te doom yaa ngi dox nii.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Oh.
Waaw, moo tax gis nga dee du nekkul ne nit ki noo yetul ñu dugal ko ci bàmmeel.
Laa ilaha
Nit dana dund fekk dee na bu yàgg. Man maa la wax lii.
Bokkatul.
Bokkatul.
nit a ngi dund fekk dee na bu yàgg.
Dem na bu yàgg.
Waaw, kooku sax ku koy xaare mu jëf yëfi kuy dund, yaa ngi nax sa bopp.
Voilà.
Waaw, looloo tax yëfi bàyyi ma lay def, yëfi ku dee lay def.
Parce que fi muy toll. Waaw léegi waaw toll na foo xam ne waaw soxna si rek maa ngi waxtaan moom ci suba rek Maria mu naan nit dana toll foo da ngay jekki rek bëgg ngeen dem.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Parce que nekkatoo fi.
Ah, léeg-léeg ngay dawal gis koo xam ne day dox dem waaye doxul sax, moom ci boppam nekku fi, ma ngay daaguy wéy.
Waaw voilà. Waaw, ba da ngay xam ne voilà moo tax man la affaire yi voilà.
Waaw, nekk ci beneen monde. Waaw.
Loolu lépp ci bopp la. Yal nañu yàlla sàmm.
Voilà, loolu lépp nag da koy day nekk ci cerveau bi ak tam natt. Xam nga àddina dafa bari ay ñagas-ñagas. Yooyu nag boo nekkul jàmbaar pire.
Xam nga yow da ngaa war di wax ci yooyu, da ngaa war di wax yooyu, di wax ci philosophie, di delloo si nit ñi nangam nangam.
Am ndimbalu am, waaw, am ndimbalu suñu borom, waaw.
Yow yi ngay wax nii vraiment lu baax la. Xanaa nag, xanaa tooñu ma la nag, damaa apprécier li ma gis.
Man kay ba
Daa rafetul ci man njort.
Dane
Xoolal fi mu ne li may wax nii mi ngi xalaat lan laa ci war a jublu, kii lu ko
lan
waaw.
xiir ci lii.
ak loo ciy teg danga
Waaw, ak te ko mën naa jékki-jékki wiiri.
Xoolal moo tax xoolal dana tekk de xaaral, du ma ci du ma la wax waaw góor, du ma la wax merci, damay noppi rek
ñiir waaw loolu la de. Boo koy tagg danaa teg.
Waaw kay, parce que yow da ngaa wóorut, yow xonqoo ñuuloo, ndax fi mu lay teggale lay xase.
ci wet gi.
Loolu de moo garaaw moom.
Moo tax man ba mu ne dama ne tekk déglu ko ba xam fa mu jëm.
Ba xam fu mu jëm.
Waaw, mais ndaanaan nga
Waaw.
Mais li mu wax
nag boo dee wax yooyu di tëwër yooyu damay gis ne da ngay kontaan.
Non, parce que loolu pourtant
li mu wax noonu day dëgg la de.
Waaye tuddoo sa sëriñ si, tuddoo kenn ci ñoom,
yooyu nag dama leen a log di wax seeni xalaat.
xamoo sëriñam yi ñoom kan de kii de am na.
Ñoom Karl Marx la mbaadu.
Non pas Karl Marx, Karl Marx da nga koo tàgg de, mais am na keneen ku muy tudd Descartes comme ma kan.
Descartes ak Socrate ak ñoom Socrate ki ñooñu.
Descartes waxoon na ne soog kii lil am na lil amu ci sa sëriñ.
Lille. Lille de man France ab dëkk bu nekk ci France la.
Moom philosophie la bëgg nga kiyale ay.
Non, amoo seex bu tudd lil ci sa seex si.
Lille daal France ab dëkk bu nekk France la. Lille xaw Lille kay xaw ma ko.
Ban kan encore la? Non, lii moom dëkk moom.
Non, am na koo fi mujj tudd ku ma neex, koo xam ne bu moo ko gisoon moom.
Xaw ma ko de, man bu ñu may tudd bari nañ di man damay cité rek di dem.
Kon nag mu ngi noonu. Moom fi mu Maodo li mu tàmbalee dafa am solo. Nee na boo dul jàmbaar dëgg, jafe-jafe àdduna yi moom day
Non, doo dem doo
Dëgg la,
yéeme doo ci génn.
dem.
dëgg la,
Am ndimbalu suñu borom nag teg ci, parce que loo jàmbaare jàmbaare amaale ndimbalu suñu borom ak doole biir.
dëgg la. Ah oui.
Waaw.
Moom kay bala ngaa dem léeg-léeg nit ci boppam gis nga ci dëkk bi koo xam ne day sëgg naan man li ma dal nangam daf maa metti, ñu lay yërëm naan la décourage di la tàpp tàppal. Li Maodo di wax rek la, léeg-léeg yooyu yëpp ci bopp nit ki la. Gis nga ni mbir bu ñëwee da nga koy puus ba mu sori la, nga analyser ko, xoolaat ko, settantal ko. Barki démb sama rakk bu jigéen dafa am benn xibaar bu may jox naan ma bu ma sañoon du ma la ko jox heure bii, suba teel laa la koy jox ndax lii kenn waru koo fanaanoo. Ma ne ko déedéet, problème bi moom ñaar rek am ci àdduna, mooy li ngay wax nit ki mu fekk moom moo ko def. Bu fekkee moom moo ko def day xool ba xam rek, bu dee lu mu war a def mu corriger ko, bu ko keneen defee lu jëf ji rëy rëy sa yoon nekku ci, da nga koy commentaire donc. Commentaire ji fi jàmbur nan la yàqe say nelaw?
Wax dëgg yàlla.
Loolu tollut noonu de. Àdduna lu man di doon ñaari doo nga fi nekk, da nga koy pousse ba mu sori nga analyser ko dem sa yoon. Bu niveau boobu amee nit ki dootu xaru, nit ki dootu jiiñati ay problème am nit ñi. Ndax ñun dañuy daw suñu responsabilité. Maanaam tey su ma dara dalee fekk man maa sàggan ba mu dal ma, dama koy jiiñ Pablay, dama naan noonoo nit ñi nangam, sama noon yi dañ maa liggéey. Après ñu jiiñ ko saytaane, jiiñ ko sa wujju yaay wi ci kër gi, jiiñ ko sa frère yi. Fekk yow ci sa bopp boo dellu si waatoon ci sa bopp, delloowaat lépp ci sa bopp, da nga koy corriger ba mën a remonter génn ci loolu. Waaye yow yaay gëm ne échec nga, àdduna yàqu na, fii la sama dund gi war a yem, te fi nga toll am na ko fi tolloon wala fu ko gën a pire, góorgóorlu na ba génn ko ba toogaat di joxe ay leçon morale wala muy dimbalee. Boo góorgóorlu woon def ne moom, mais yow yaa yàccaaral.
Waaw, xam nga.
Ñu ne daanu daal du gàcce, daanu ba yegg suuf nee nañ du gàcce. Lii gàcce mooy nga daanu te mënatoo jóg.
Waaw, xam nga
Allah
Te mooy dooley jóg.
loolu, xam nga no àddina dafay am lool boo ca duggee doo noppalu, am loo xam ne boo ca duggee yaa ngi ci xéwal.
masha Allah.
Moo tax yonent bi ba mu bëggee résumé diggante yi alayhi salaatu wasalaam, diggante yi dafa ne rek min xusni islaamil mar'i mooy tarkuhu maa laa yaani.
Tarkuhum.
Gis nga nit kuy def lu yoonam nekkul mu maandu ca, kooku féex.
Wallaay, wallaay.
Waaye nag li ñu yóbbee musiba yi mooy problème mu Mbàkke Sylla laay jéem a xam loo xam ne lii ci moom, te pourtant yonent bi nee na moom pourtant yow de yoon lii Mbàkke yoon sa yoon newu ci.
Wallaay wala nga koy xalaatal.
Léegi nag waaw, ba may toog sax man nekk sama néeg di ci son naan naa koy nuyu Mbàkke na. Léegi nag man coono boobu may daj te boo demee ndeysaan Mbàkke yëgu ko sax. Su ma ci amee lu ma naqari ba xaw ma nu may def, dama naan léegi naa dem ci réseaux sociaux yi fu ñu ko tuddee ma ne naa féq la.
Dëgg la. Waaw, loolu day fi am.
Waaw, parce que pexe xam nga saay-saay ngemb saay-saay da koy changé waaye du ko soppi, da koy yëngalaat waaye du ko tas.
Ah waaw, déedéet.
Daan ko rëg-rëg tegaat ko. Léegi nag jim naa ji xool naa nu may def soxna si xaw ma nu ma koy def. Ma ne Maria mënu ma ko jot fenn, waaye fu ma dégg turam bu may dama naan naa fekk boobu.
Waaw, xam nga loolu lu ko garaaw, lu ko gën a garaaw amul nag.
Loolu nag kenn xamul lu muy firi.
Di bind ci nit koo xamut, nga xam ne yow ay waxam rek nga dégg, waaye attan ngaa bind ci internet bi ne ko diw naa fekk nga rek, wala wax ju gën a ñaaw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Non, naa fekk sax amul wax ju ko gën a rëyati.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Ndax ñaara am. Yonent saa sallam nee na ku jàkkaarloog nit wax ko ne ko doob jullit, bu ko doonul rek yow doonoo ko.
Waaw.
Maanaam c'est-à-dire li ngay wax bu du dëgg rek yow doob jullit.
Yo waaw.
Maanaam bu ma jàkkaarloog nit ne kooku du jullit, su kooku bu dee li ma wax du dëgg rek man nekkatuma jullit.
Wax na dëgg.
C'est-à-dire léegi nag ci wàllu ñàkk gisiinu gisiin. Léegi rek bi ngay avant may dugg maa ngi ci wax ak Ndeye Marème ci commentaire yi am ci internet bi ak façon yooyu. Xam nga tey ñi ëpp ci ñuy commentaire ci nit ñi xamuñu nit ñi.
Doolu doon duñ la xam.
Waaw, waaye nag mën naa am li ngay wax bis boobu arrangé wu leen. Te moom ci boppam avant muy bind naan diw naa fekk la wala diw waxu dëgg, bu xalaatoon démb waxoon nga lu ko arrangé.
Waaw.
Waaw, démb rek waxoon nga loo xam ne d'accord na ci yow, même bu dee bi mu d'accord yow waxu ko. Tey bi mu ñàkkee d'accord ak yow du man d'accord naa dit ne d'accorduma ak Maodo, li mu wax gisewu ma ko noonu, nii ak nii la amee.
Joxe sa avis.
Wala li Maodo wax kat man am naa nangam. Gis nga Sëñ Tuubaa day jàngale ci nax ju ne ci wàllu teggin, bul jàkkaarloog nit sax ne ko fen nga, ngeen baal ma. Wala taqul li ahadin kazabta. Bul jàkkaarloog nit sax wax ko ne ko fen nga.
Bul jàkkaarloo nit wax ko ne ko waxoo dëgg. Ñi ne ko looy wax, mu ne da nga naan ko déggewu ma ko noonu. Man de li nga wax am naa ci weneen déggin.
Loolu moo ay teggin.
Waaw, li nga wax de gisee naa ko neneen. Li nga wax, xoolal ñun bu ñu amoon comportement yooyu, Maodo, jàmm jàmm du ñëw ci penc mi.
Teggin.
Léegi jàpp nañ ne nit ki moom di waxu fi dara. Sa waaye pourtant wax na fi dara. Li mu wax lépp lépp mënta ñàkk.
Dala arrangé wu.
Lépp mënta ñàkk sax, ñàkk doon dara da caa am tuuti rek loo xam ne dëppoo ca.
Waaw, c'est vrai. Xam nga Mbàkke, gis nga lu garaaw nga wax nga wax bu garaaw ci jullit. Mooy tiim nit ne ko naafeq nga. Wala nga bind ko, wala nga bind ne diw naafeq nga. Bakkaar bi nekk ci mbind mi rek.
Ko daal.
Parce que xam nga naafeq moom, yonent bi da ko kari ne nii lay mel.
Laa ilaaha illa, waaw.
Alxuraan nekk ñii, yow yonent bi, man maay wax ak yow. Ndax am na loo xam ne yëgoo ko, waaye man yëg naa ko. Ba mu nekkee Madina, mu ne ko ñii kat nee nañ dañoo gëm ne yaay rasulullah, waaye man maa ngi lay seedeel, man yàlla, ne wax nañ ko ci seen làmmiñ yi de.
Waaye du dëgg.
Waaye nag wax ji nekkul dëgg. Ndax dañoo nekk ay naafeq.
Innal munaafiqiina la kaadibun.
Waaw, yàlla nag mu def laa mu xasam ne wat naa ci yàlla ne li ñuy wax du dëgg. Waaw, léegi man tey su ma doon Mbàkke, man naa wat ci yàlla ne gëmoo yonent bi, kon maa ngi fen man mi, ngeen baal ma ci kàddu gi. Parce que dugguma ci xolam te wóoru te yonent bi bi muy teg hadis bi nam wax ne naafeq boo ko waxee di nangam bu la diggee du ñëw. Gisuma ko ci moom.
Dëgg la.
Ma dem toog fee ci benn sama machine di Mbàkke wax ma daan ne Mbàkke, waaye Mbàkke si la naafeq bi.
Ngir yàq ko rek.
Léegi bàkkaar boobu, man waxuma sax Mbàkke may waxal de, waaye man bàkkaar bi ma ci yanu, man yàlla duma ko baal mukk. Wala waa ji rek man la laa ma jël yomal xiyam, mu ne ma wax sëñ nag ma baal de, ndax wax dëgg yàlla bi sangam neewoon naa la yow day naafeq nga, te ni yàlla décrire naafeq ci alxuraan gisuma ko ci yow.
Dëgg la. Xam nga yonent bi yàlla xamaloon naafeq yi, moom ci boppam mu xam leen. Taxul mu takk rajo yi wala mu woote réunion ne diw ak diw naafeq lañ.
Déedéet.
Ba mu demee ba mënta ñàkk sax, kenn la ko déey, xamal ko ko mu jeex. Kooku sax bi mu ko waxee da ko wax ne ko nañ dal ci seen kaw rey leen.
Waaw rek.
Waaye defut loolu, ndax da ko wax ne ko bu boobaa bu ñuy interpréter dañ naan Muhammad a ngi rey taalibe bi, duñ waxati ne mi ngi rey naafeq yi.
Voilà.
C'est-à-dire moom mi nga xam ne moo yor message bi, xam ne ñii ñooy naafeq yi, neneen la jëflanteeg ñoom, lu dul vilipender leen di xutba naan diw naafeq la, diw du naafeq. Gis nga dañuy wax ne képp koo xam ne gis nga ko muy dem ca jàkka ja, seedeel ko ab jullit. Ab jullit wax lu koy boole ci diine ji moo gën wax lu ko ciy génnee. Bu fekkee waa ji daa wax naka sudul noonu, jàppal ne daa wax naka sudul noonu. Su fekkee daa def naka sudul noonu, jàppal ne daa def naka sudul noonu. Bu juumee, jàppal ne daa juum. Waaye njuumte li njuum la tudd. Liy xew ëllëg yàllaa ko xam ba koog moom. Mbirum naafeq mbirum pas-pas la.
Wax dëgg yàlla.
Mbirum jullit mbirum pas-pas la. Pas-pas ci xol lay nekk. Bokkut ak liy feeñ ci làmmiñ. Loolu bu ci ñëpp maanoo, jàmm na ñooy.
Te xam nga bokk na ci aussi lu koy faral di gën a yokk nag.
Tey moom neex ngeen ma moom.
Waaw, bokk na ci li koy gën a faral di yokk nag mooy li Mbàkke wax barki démb tam intéressant trop, mooy xalima gu yàlla bind gu ñëpp àndal.
Amut.
Amut.
Waaw, yàlla bind ku ñëpp àndal.
Déedéet, amut.
Amul.
Moom yàlla ci boppam mi am kàttanu ñëpp ànd ak moom.
Amul unanimité.
Ñëpp nanguluñ ko.
Waaw, léegi nag lu tax
Fi mu ne sax ci àdduna sax boo xoolee li fi weddi yàlla sax weddi yonent mi ñoo ëpp.
Fuuf, waaw, majorité bi.
Waaw, majorité bi d'accorduñ ci li
D'accorduñ ci. Léegi nag diw taxaw fële daan ne pourquoi man tey ma joxe benn exemple rek, misaal ba le président de la république Macky Sall. Ñu bari ànd nañoo ak moom. Mais am na ñu àndul ak moom.
Dëgg la.
Lu mu gas ñu xëpp ci suuf.
Waaw.
Waa léegi ka féete fee di suul, ka féete fee di gas, nangulal kii, nangul kii.
Léegi nag ki ànd ak moom jàpp ne ñëpp dañoo war a ànd ak moom. Xam nga damay faral di wax ne nit ñi dañuy mer ci menn mbir, nit ne la meral ni may mere.
Waaw.
C'est-à-dire Waaw, meral ni may mere, maanaam dara naqari na ma.
Meral ni may mere.
Waaw.
Man damaa génn di Damaa génn di ko jàmbat, naqari na Maodo, mais Maodo gis ne lii moom man jërul vraiment ma ciy nekk di wax sonal sama bopp.
Sotle ma.
Waaw.
Mais xëy na neexu ko, yow nga ne ko gannaaw dalaa naqari, man ni ma naqaree na la naqaree noonu. Loolu du yoon.
Du
Ah, damaa ànd ak nit ki tegtalewul ne damaa ànd ak moom ne ñëpp ànd ak moom. Yow léegi li la convaincre ba nga ànd ak moom, nangul ne mën naa am convaincre nit keneen la kooku convaincre ba kooku ànd ak moom. Léegi nag
Voilà, c'est ça.
Oui, ma kii moom ban philosophe.
Non, mais li mu wax ni c'est important.
Dëgg la, dëgg la, Je comprends.
Waaw. Xam nga waaj da laa convaincre ba nga ànd ak moom. Mën naa am it kayitim keneen da koo convaincre ba mu ànd ak moom.
Ba mu ànd
Léegi problème bi ngeen xam ne li ngeen bokk moo ëpp li ngeen tàqale.
Loolooy démocratie.
Parce que réew mi ngeen bokk, askan wi ngeen bokk, bokk dooni nit. Bu faatu woon nga dem ci dëjëm, mu man laa jariñ, nga man koo jariñ, te li ngeen wuute du ci feeñ.
Tout à fait.
C'est-à-dire kii mën naa far ci parti bi, kii far ci parti bii, ñu jariñante te kenn du yàqal moroomam position ci parti bi mu nekk.
Absolument.
Waaye du jur ak noonoo, du jur ay panel yoo xam ne saagante lay doon, noonoonte lay doon, saaga nit ki ëllëg ngeen daje mu rus, nga rus. Yow ki ngay saaga bu ngeen jàkkaarloo nga di ko xool mu lay xool, doo ko saaga.
Doo ko saaga wala.
Waxuma sax ngeen xeex ak xuloo, waaye sax maanaam sa nite rek dala ko dul may. Làqu ci ginnaaw clavier moo tax ñi nekk bitim réew ñi nekk bitim réew léeg-léeg ñuy wax bay wax yenn kilifa yi wala ñuy wax wax yu yenn wax yu ñaaw yi.
Te ay tapet lañ.
Gis nga àdduna nit day sóoraale lu bari.
Mhm.
Parce que àdduna dafa gudd tànk.
Mhm.
Gis nga yonent saa sallam dafa wax ne booy bañ nit bañ ko ndànk. Ndax ki nga bañ tey ëllëg mën naa wëlbatiku doon sab soppe.
Mhm.
Booy bëgg nit itam defal ndànk. Ndax ki nga bëgg ëllëg mën naa wëlbatiku doon sab noon. Moo tax àdduna nit day digg doomu te jubóog boppam.
Dëgg la. Mhm.
Voilà, loolu nag
Non, loolu si yéen laa ko jàngee, yaa ko Sadio Sall, yéen a ko fi waxoon wax bu am solo, nga ne nit boo ko bëggee dëgg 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 dëgg, comme yi xew léegi, bul xool ay commentaire, bul xool lañ koy waxal, bul xool, ndax yooyu yëpp mën na la pousser sax pour nga bañ ko. Boo ko bañee itam bul xool yooyu, ndax mën na laa pousser nga bëgg ko.
Dëgg la.
Waaw, xam nga, waaye nag nit dana ñor ñor.
Man nag dama dul gëstu, man bu ma la bëggee, ba ma la bëggee wala bu ma la bañee, du ma la gëstu, du ma la lijjanti.
Waaw, mais xam nga sax non non, xam nga ñàkk fayda mënta toll ci ma bëgg Mbàkke lool, xam ko démb, xamaat ko barki démb, ma lire commentaire ci moom daal di bañ Mbàkke.
Loolu bokkul ci noppalu. Ah, ñàkk fayda nag.
Loolu ku nit du ko def.
Loolu mooy ñi ñuy influencer.
Ku suufee koy def, ku suufee koy def.
Xam nga tey dafa am moo boo
Waaw, boo matee.
Waaw.
am moo bu xew, mooy influenceur.
Waaw.
Waaw, influence boobu, xam
Xam
Booboo xew
nga lépp lépp.
lu soof ngay wax kay.
Waaw
léegi, lan la lu soofa ngi noonu.
Bëgg déedéet, bëggoon nit ki jàpp ko, gis luñ commentaire ci moom nga sukkandiku ci loolu bëgg koo bàyyi naan diw bett na ma.
waaw waaw, loolu dama
Loolu li Maodo wax nii moom laa lay wax ne la mooy influence bi nga xam
Yow diw bett na ma, yow kay diw bettu la, yaa bett sa bopp.
waaw,
ne mooy jóge fële ñëw ci yow. Loolu nag mooy métier bu bees bi xew léegi te dox, mooy métier bi dox.
loolu laa wax, dama ne nit xam nga mat, xam nga li ñuy wax naan nit ki dafa mat, nit ki dafa ñor, wala nit ki ku dëgër la, wala nit ki xalaatam lay demee, nit ki ku am personnalité la. Su dee àgg na ci niveau boobu, nit du wax ci xaritam lu tax mu bàyyi ko.
Déedéet, déedéet.
Man de kenn mënumaa wax ci Alioune Sall lu tax ma ba ko.
Non, parce que yow xam nga ko, dafa am loo ko jàppe ba noppi.
Waaw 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 waaw
Xam nga ñàkk fulla ak fayda mënta weesu nit ku bàyyi programme am ndax programme nit.
waaw
C'est-à-dire waa ji jàpp nga ko, moom lii la la woon.
Fekk jàppoo ko woon rek.
waaw
Waa ji lii la la woon. Peut-être sax la ko kee di waxal dëgg la.
waaw, sama yoon nekku ci.
Waaye loola kooka la ko woon, kooka la ko woon.
Waaw waaw
Bu fekkee njuumte la lu mu jëf ci pénc mi, boppam la ko def.
waaw, lu ci sa yoon, lu ci sa yoon.
Bàkkaar la boo xam ne moom moo ko yenu. Yow rapport bi nga am ak moom mi ngi respecté loolu, yéen a ngi ciy nekk ba nëga ni sàmmonteeg loolu moo war.
Voilà, waaw.
Am na ci pénc mi ñoo xam ne tey fi mu ne liñ gën a sawar ci àdduna mooy nit ku wax nit lu ñaaw bañ dagg ko yónnee ko ko.
Billaahi.
Gis nga loolu bokkut ci ak nite.
C'est cruel.
Envoyé Maodo ab lien naan ko yé alaaji xoolal li la waa ji wax. Yow léegi loo bëgg yàq kafe ak Maodo.
Ruube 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 moo beneen moo bu bees a ngi noonu, ruube mooy bon.
Waaw, yàq waaw, xam naa loolu koy jaxase ko sax lay doon.
Waaw
Xoolal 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 li la waa ji wax.
Billaahi,
Man xam nga loolu seytaan li muy njëkk a def sa bopp bi mooy waa ji kon daa kontaan ci li ma kii wax.
waaw
dëgg la.
Waaw, te sëñ Babacar Si doon wax ne boo gisee sa tubay, maanaam sa ci sa num tuddatim noonu.
sa waaw, sa tubéy noonu sa.
Waaw, sa tubay noonu nga gis ko ci sa num tuddatim noonu, maanaam sab soppe sol ko, sa tubay noonu sab soppe sol ko, seytaane mën naa liggéey ba nga jàpp ne soppe bi la mu fa wax ba jot ca yow boo muy tuut setoo ci.
Waaw
C'est-à-dire voilà.
Ñaaw njort.
waaw, am na sama benn absolument, am na sama benn xarit bu yore portable am, benn waay yónnee ko lu mat juróom benn audio, xuma juróom-ñaari audio, te audio yëpp ci waa ji la ñuy dal ci kawam.
Ni yëf yi bindoo bàyyi xel ci loolu jaadu na. Waaw. Waaw.
Liiru ko nag, dana ko kii, mu ne ko ah gars yi da laa gis ñu lay attaqué, mu ne ko attaqué, mais yow mi yaa ma ko attaqué, ndax yow, ndax man yëguma ko woon.
Waaw, parce que moom moo ko jot li ci yow. Waaw.
Loolu la xale yi daan wax
Waaw.
Daa di effacé audio yi ba nëpp, woo ko ci téléphone am ne ko loo déggati ci man bu ma ko yónnee, ndax bu ma ko
temps booy bu ñu daan xuloo.
Dëgg la.
loolu du ma ko yëg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon léegi ñaare ku la yónnee audio moo la saaga.
Dëgg la. Dëgg la.
Temps booy dañ ko daan fooyee, ki wax waxul, ki jot lay wax.
Dëgg la.
Waaw, jeex na.
Dëgg la.
Temps booy.
Beneen bi ci topp, gis nga am na ñoo xam dañuy mën a yedd nit ci ruq ba noppi di ko yedd ci mpénc.
Waaw
Te ku am sab xarit mën a wax ak moom dara ci ruq, boo ko waxee ci mpénc bëggoo koo yedd, danga ko bëgg a weer.
waaw,
Maanaam nit ki def dara nga mën koo jot, man koo woo, mën a toog ak moom. Léeg-léeg sax mu doon kilifa goo xamante ni kii mënoon nga koo woo wax ak moom. Tey jii ci entreprise bi su ma fi defoon naka su dul noonu, Baye Omar man maa woo bureau am corrigé ma, wala mu woo ma téléphone dànkaafu ma, mu woote réunion ci rédaction bi ba salle bépp fees, mu ne oustaz yaa def nangam, bëgguma corrigé waaye daf maa bëgg a weer.
Waaw, boo melee ni moom danga koy tontu ca biir nit ñi.
C'est-à-dire voilà, c'est-à-dire kilifa wala sab xarit, wala sab xarit nit ki maanaam dafa am yoo xamante ne manees na koo régler ci diggante nit ak nit.
Nit rek, nit ku nite.
Te nit ki du tax maanaam du sawar ci loolu doon loo xam ne lu tasaaroo la ne fàng ci penc mi. Loolu bëgg a weer sab nawle moo tax nit di jëfandikoo noonu.
absolument, il y a des gens qui sont cruels. Xam nga lu ñu être cruel.
Waaw, être cruel, bon, soxor, lu métti rek.
Nga waaw, ndax xam ñoom dañuy bëgg, dañuy am waaw, dañuy am bànneexu ci naqaru nit.
Am na gis maa ko gis,
Est-ce que xam nga li ma wax, Mbacke?
Li tubaab naan on
maa ko gis.
Am na koo xam ne ki moom ci naqaru nit ci lay amee
se
La
bànneex moom.
une personne qui se réjouit du malheur des autres.
bala ñoo kontaan kay.
Absolument, mooy le cruel quoi, c'est quelqu'un qui est cruel, koo xam ne kii musiba naaru lay, qui est féroce, qui est
Amit nag ñoo xam ne dañoo soxor moom. Am ñoo xam ne dañoo soxor, xam nga soxor dëggantaan njaay soxor la ñuy.
xasab.
Waaw, soxor, xam nga laa ilaha illallah, voilà baat boobu iñaan.
Kay
Nga xam ne tey bu Maria génne woon ab photom def ko tey ci internet bi, photo bi toog Maria sañse, boo moytuwut seen àdduna tukki na. Maanaam bu ñuy commentaire macha allah sax xanaa yow léegi faral bàyyi.
Léegi yow comme amoo obligation ne far force nga bind ci dara.
Wax dëgg yàlla.
Loo ci ah Maria temps yaa ngi ci dara de, sa affaire leerut de, c'est-à-dire yow li nga bëgg a laxasaale ci ginnaaw wax ji wala.
Parce que mel ni Maria mënul am loolu.
Waaw. Voilà, c'est-à-dire fàtte nga démb de. Léegi ne naa nga barki démb damay gis benn vidéo, benn waay boo xam dafa génn ci benn télé di wax, am koy bind ci suuf, xam nga lu mu ko ci bindal? Non, télé day jay nit. Te kat bi ma bësee li waa ji di wax lépp dafa jub, mais waa ji moom benn commentaire la ko ci bindal, mooy télé day jay nit, c'est-à-dire bëgg a wone ne kii xamatul boppam, wala kii daa jàll numéro am, wala kii daa xam nga baadoo la.
Waaw.
Moom bu la fekkoon nga toog, damay faral di wax barki démb bi may def live ci TikTok bi ne la waaja ne woon ñi ma bokkal daara ñëpp yàlla nañ dee, parce que ñoom buñ ñëwee sama démb rek lañ may fàttali. C'est-à-dire buñ la fekkoon nga toog nga dee sugg ñu lay teral, dañ naan la an sa mbaam ma, waa Maodo yow an sa mbaam ma nga daan war Louga, Maodo yow nangam, nga xam ne moom toujours li mu lay bëgg a fàttali mooy moom daa avancé wut, moom fi mu yemoon rek la yem.
Dëgg la de.
Képp.
Bu buusé wut mètre, yow mi buusé ba raw ko nag da lay bëgg a xëcc ngay dellu si waat. Bañal.
Bañal kay, waaw, bañal.
Am na ñoo am na si ñoom moo tax am na ñoo xam ne bu ñu tekkee itam nit ñi dañuy jàpp ne dañoo goree di, te fekk ne parfois dañuy moytu ñi nga xam ne ñoo leen di delloowaat. Xam nga tey bu fekkee da nga jóg di dem nekk ci kaw, gars yi bëgg la tirewaat vers le bas, am na ñoo xam ne du ñu nangu loolu mukk, te ca loolu ci fulla la bokk. Ndax du ma nekk ca fa ma nekk ba pare nga may tirewaat di ma delloo si waat.
Waaw, ci fu la.
Su ma xamee ne yow itam sama nit nga, yàgg nañu li yéeg li yéeg, mais xam naa ne su ma la jegee ba tey danga may delloowaat démb, dama la fa ñu ko seeti leneen.
Xanaa xamuloo ne añaan moom kenn judduwaale wu ko.
Déedéet.
Añaan dalay dab. Situation nag dana ci yóbbu nit, milieu éducatif également dana ci yóbbu nit.
Yar bi.
Mooy ab yar.
Yar bi, yar bi.
Waaye ku juddu rek, liir moom bu juddoo day leer nañ ñi.
Waaw, moo tax mu tudd liir.
Waaw, liir nga xam ne amul, deful dara, moom dafa juddu ci àddina, dënn bi dara nekkagu ci, mënta wax, foo ko yëngal fa lay jëm, moom xamul dara.
Defut dara.
Soo ko tegoon fii ab liir, boo ko tegoon fii ba tàkkusaan day jooy, waaye mënta yëkkati boppam.
Wallaay wallaay.
Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa koy orienté, li ngay jëmbat ci liir bi mooy seqi ci moom. Ndax kullu mawludin yulidu ala fitratin, waaye nag fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi.
Yahuwi sallallahu alayhi wa
Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku judd rek benn page nga bu vierge, dara nekkul ci yow, lu ci nekk rek say wayjur a ko ciy def.
Lu ci nekk yaa ko ci bind.
Noo mel léegi nag, noo mel googu amaana say wayjur def ko ci, comme également sa ay société bi nga nekk.
Mooy société bi, société bi.
Rousseau wax na ko, xam naa sama sëriñ si
L'environnement détermine.
Voilà,
Rousseau,
Rousseau.
benn sëriñ a ngoog,
Jean-Jacques Rousseau.
Waaw, bon, bu ma ko doon
benn sëriñ a ngoog. Yow sa sëriñ yi bu ñu leen tuddee lu ñuy wax rahmatullah alayhi, wala dañuy bàyyi noonu rek?
L'environnement.
xelal.
Ñun moom suñu sëriñ bu ñu leen tuddee dañ ñaan radiyallahu anhu, wala ñu ne rahmatullah alayhi, wala yu demee noonu. Yow say sëriñ nag ñoom Rousseau.
Moom du ñu ay sëriñam, ay professeur am la.
Waaw, waa léegi
Waaw, man tam sama sëriñ yi samay excellence, samay kii lañ, samay professeur lañ.
waa léegi paix à leur âme,
Sëriñ day tekki loolu.
Merci, paix à leur âme.
paix à leur âme.
Lii gudd na di.
Ah, yow loo wax gudd na di.
Ay ca kon.
Ah yow alors Rousseau nga lan?
Kon samay nopp ko tàmmut. Kon paix à leur âme. Li nga wax laa wax de, wóor na yàlla di ma ko waxee jub na.
Jub na kay.
Dara yàquwu ci nag bii baax.
Paix à leur âme jub na.
Paix la paix.
Bàyyi ko rek Maodo, yeggale la.
Waaw, wax ko, ma waxaat ko.
Paix à leur âme.
Mais bi ko njëkkee wax dal naa ci. Jekki-jekki la yàqoon bëti golo. Dara laa jékki-jékki lu ni ma ko waxee baax na. Paix à leur xaw ma lan am.
Xam nga, waaw, mooy.
Am mooy lam ah. Ah, boo defee lien xam nga wax lam bu doon feneen nga ko dugal.
Mooy ruu.
Ah d'accord, d'accord.
Waaw, voilà. Waaw, mooy kii.
Nga ne l'âme de la personne par exemple.
Voilà, ah d'accord, mais bu dee am moom lee ngay wax.
Waaw.
Am naa waaju tudd am.
Waaw, d'accord.
Am Jóob mbaadu.
Am Diop, am na am Diop.
Ah, am mooy Amadou rek.
Sëñ am ñu ngi koy ziyaare bu baax a
Am Diop maa ngi lay nuyu.
Ah, am mooy
baax.
Ah d'accord.
Amadou rek kaay ko def
Sama waajoo ne namm
Ah, ñun ñoo tàyyel.
ñoo dagg rek ne am Amadou comme waaw.
naa la nag sëñ am.
Ok.
Léegi nag xam nga boo jëleen phrase yi mu wax day xaw a niroog wax ji ma wax léegi nii, mais dama koy paraphraser.
Waaw.
Dafa ne l'homme est né bon, mais c'est la société qui le transforme.
Qui le transforme.
Maanaam penc mi mën na laa yóbbu ci coxar goo xam ne gi judduwaale woo ko woon. Waaye nag nit tamit léeg-léeg day nangu boppam, ndax am na koo xam ne kii ña ko yar kenn baaxu ci, mu juddu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na loo xam ne jomu nit ki ak tamit roy lu baax ak taxawaay ak xool sa nawle yi, ndax kenn ku nekk sa vis-à-vis mooy sa gaynde, mooy sa noonu, mooy sa royuwaay.
Ak tawféexi yàlla.
Léegi nag ki nga xam ne gaynde la ci yow, da ngay bëgg a nekk comme gaynde ci moom. Loolee tax nga boo nekkee ci classe bu amee 18 nga bëgg am 18, su jàngee bu amee note nga bëgg am note. Concurrence positive boobu nga xam day nekk loyal ndax joma tax. Loolu nag dana tax yow ña la yar, même bu fekkee dañoo dëng wala muy famille boo xam ne bii dañoo xaw a tabarkàlla, yow loolu boo ca taxawee suñu borom mën na laa dimbali ba doo nuroog ñoom. Léeg-léeg nga dem ci famille gis fa koo xam ne kii day mel na moom bokkul ci famille ba, ndax lañ nañ mel lépp dara la melul noonu moom.
Melul noonu.
Su ko defee nag yaayam da koy daal di bañ, ay càmmiñam bañ ko, ay ji ñëpp bañ ko, simplement parce que moom li ñuy doxal doxul ci loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu rek la.
Loolu la baax moom tawféex la. Xam nga waxkat ba day wax ne yar moom daa am solo, ndax ku àdduna yarut, àdduna ñett fi nekk yoo xam ne faawu ñu yar la. Benn, say waajur yar la, wala nga génn mbedd mi yar la. Mbedd mi yar la mooy nga tooñ ko la man mu duma la, wala ñu tënk ko dugal ko ci biir kaso bi. Ñaar yooyu nag ku ñu yarut bàmmeel yar la.
Kese.
Waaw, moo tax waaw moom mënta ñàkk yar rek.
Ay jaay la
Waaw, bàmmeel sax tuddul bàmmeel, bàmmeel tuddul bàmmeel, bàmmeel neneen la tudd.
tey dama ne salaamaaleykum rek sama gars yi dirigé def lu leen neex.
Bàmmeel tuddul bàmmeel, ne bàyyil na nga meloon, ndax loo mën a mel boo ci duggee moom loola.
Nu mu tudd? Bàyyil na nga meloon. Oui. Laa ilaaha illallaah. Oui. Ooy.
Bàmmeel, waaw, bàyyil na nga meloon mooy bàmmeel.
Ba meel.
Bàmmeel mooy bàyyil na nga meloon.
Parce que waaw, moo tax tey moom nii lañ ñëwee ci ndekki li actualité bi. Xam ngeen wax naa leen sànq mooy dernière incursion
Waaw. Acca léegi nag
Ayca léegi mën na ko Maodo def yëfi philosophie yi rek.
de la semaine. Damay romb rek, damay mos, damay romb rek titré un peu trop sax lool lool lool.
déet déet, pourtant waxtaan am na solo de.
Moo tax ma bàyyi ngeen dem Sud Quotidien.
Loolu la gaa yi wax de.
Li ñu xëyee tey encore maanaam ci président Macky Sall ak ki nga xam ne moo di professeur Kader Boye wax ci li nga xam ne rek moo di li ñuy duppee le fruit interdit du troisième mandat. Fruit interdit, xam nga mooy lan?
Déedéet.
Mooy comme ñu ne la pomme d'Adam bi nga pomme bañ leen tere woon.
Ba léegi tekki woo de. Ci ay tubaab nga làkk.
Pomme bañ leen tere woon
Yow Maria yaa ko def.
Ah, du waxi
Man ko maa ko def.
Yow kii lim lay laaj boo ko waxut ci wolof fi gën di yandu.
wax moo ma laaj ndax xaw ma lu muy tekki.
Fruit interdit xam na ko.
Déedéet, man laajuma ko de. Man bi mu waxee pare woon naa pour muñ ko même su ma ko xamut. Moo ma laaj ndax xam nga ko. Ndax man penc mi li ma fiy dégg te xaw ma ko di ko muñ bari na.
Ak yaa ñëpp.
Waaw, léegi nag lii tam xaw ma ko woon te maa ngi ko doon muñ.
Waaye léegi fruit interdit mooy maanaam ñam wuñ la tere.
Non. Wuñ ko tere.
Wuñ ko tere, luñ ne bu ko lekk.
Luñ ne la bul ko lekk bokk ci gàttal.
Waaw kay.
Mooy fruit interdit troisième mandat Macky Sall, mesure corrective de garantie de l'unité nationale et de la paix civile. Professeur Kader Boye la waa Sud Quotidien jox kaddu mu ñëw ci loolee nga xam ne moom la ñu jëm mu di présidentielle 2024. Président Macky Sall mu ngi wax itam ne mesure yi ñu jël na effective à partir de tey, ñu commencé maanaam di ko doxal. Ñu ngi wax aussi ci biir Sud Quotidien ci li moo di campagne commercialisation arachide bi, maanaam gerte gi. Ba nga gis Habib Thiam mu ngi ciy wax, muy président Cobega. Dama koy romb ki nga xam ne pneu yi tamit fi mu ne nii fan yi ñu ngi jox kàddu jaaykatu pneu yi, ku nekk di indi maanaam sa xalaat ci mbir mi. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi wax sànq rek Maodo ci yi nga xam ne defe naa ne nag jot na pour ñu lijjanti ko ci réew mi, mooy diggante sàmmkat yi ak béykat yi.
Waaw, dañuy waaw ñoom de léeg-léeg ñu xaw a
Chaque semaine nga dégg ñu ne benn sàmmkat rey na benn béykat wala benn béykat rey na benn sàmmkat. Te comme yàlla dafa def na ñoom nag ñoo bokk maanaam géew ga ñuy liggéey, dina compliqué torop nag.
waaw loolu day am. Waaw.
Say béy ñoo dugg sama tool, ngeen xeex xulo dee na. Loolu nag mënut a continuer ci réew mi.
Ndeysaan.
Waaw, li journal bi wax moom bari na tey Sud Quotidien, am na solo trop trop. Waaye bu dee ci troisième mandat bi moom, man la ma ca waxoon rek laay wax. Macky Sall waru koo def.
Loolu dama ko romb, gis nga dama ko rombee, dama ko romb,
Waru koo def.
dama ko romb. Troisièmement dama ko titré noonu rek.
Wax nga ko.
Waaw.
Ah mais déet, yow yaa boole lépp sóorandoo di.
Waaw, da nga
Waaw, dama kaa titré kay.
Léegi kay ku ne da nga ciy tànn rek.
koo lem comme salaam yi tudd na ko rek.
Tànnal, waa tànnal, tànnal.
Waaw, yaa sumbandoo lépp lépp la ñuy wax.
Waaw.
Yow gis nga yow Mbàkke, dinaa yàgg dàggasanteeg yow.
Danaa ñëw ci yeneen yi, mais gis nga troisième mandat moom. Troisième mandat moom xanaa ku nanguwul a ñemee wax dëgg. Président Macky Sall. Waaye képp koo xam ni kii as gor nga te xam dëgg te nangu koo wax te ñeme koo wax, xam nga ni Macky Sall amul droit def troisième mandat.
Point.
Dama ne dëgg neexut.
Professeur Boye loolu la wax.
Mais amu ci droit moom.
Loolu la ko dippee de fruit interdit.
Non, non. Absolument. Non seulement lui-même amu ci droit, mais lui-même il l'a dit. C'est-à-dire man foofu lay taxaw toujours guddeeg bëccëg.
Ñoo koy toujours nga wax ko, répété waat ko moom.
Bés bu ne ma wax ko wax ko. Président Macky Sall
Ah, gars yi daje nañ doon ko investir te ay waa këram lañ ak i ministre. Ñoo daje woon di def seen investissement wax ne mooy seen candidat.
Waaw, mën nañu ko investir mu bañ. Waaye moom
ñu ñoom ñoo waaw
Taxaw assemblée waxaat ne mooy suñu candidat.
mun naa bañ. Bu ko neexee bañ, mun naa bañ.
ñooñu ko doon wax ñoo minorité ci Sénégal.
Waaw, mais léegi ña waxoon ne du suñu candidat da leen a dàq. Ña waxoon li nga wax nii, ña ko waxoon te farak moom da leen a dàq.
Non, loolu bu yàgg ba waaw loolu boy dama la moo tax man la ak dama ne la même bu fekkente ne tomb yooyu yëpp mu dàqoon leen ñi ca xat gi di law di dem di dem, ku ko wax comme dàq ku ko fi bàyyiwul, président Macky Sall n'a pas le droit de se représenter encore ci élection 2024.
Keneen waxaatagu ko ba xam nag.
C'est ça la réalité.
Jeex na, waa leer na, leer
Léegi nag ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, ñu ragal ko ñu wax moo en tout cas même moom bu ko defee dafa wàcc ba pare lekkaat ko. Ça il faut le dire. Parce que tamit bu fekkente ne yàlla daf ñuy wax ñu wax dëgg, ñu gis dëgg gi bañ ko wax, su yàlla di bind bàkkaar du la ko bindal Maria, man mii la koy bindal.
Oh.
na.
Mais la dëgg gi xaqiqiyan mooy président Macky Sall n'a pas ce droit là. Nañ waxante dëgg. Su fekkonte ne yàlla moom ci boppam moo ne waaye man bu leen ma dugalee ci débat bi, man pare naa ci en 2019, su ma paree sama deuxième mandat man pare naa, jeexal naa tàkk. Te fukki ati yàlla kon lay am la ak ñaar, buñ ko falaatee mu war a am 17 ans encore ci kaw pouvoir bi. Dama ne gars yi réfléchissons un peu.
Waaw, man de li ngay wax nii.
Nul ne peut faire problème de mandat, c'est pas problème de ay quinquennat yu demoon, waxuñu ko.
Plus de deux mandats consécutifs.
Mandat pur lañu wax,
Plus de deux mandats consécutifs waaw.
Waaw, ña
ñaari mandat moom jàll na moom.
Doxuñu quinquennat.
Te moom wax na ko, misaal na ko ci julli gi président Macky Sall ba fi Abdoulaye Wade nekkee naan dafa arithmétique de président.
gars yi nee nañ kat problème mu kii la, conseil constitutionnel ñoo koy décider, waaye loolu moom.
Loolu naafeq yi ñu doon wax léegi nag foofu lay tàmbalee nag.
Yow it li nga doon bañ ngay wax nit ñi.
Déet, wax ma ko naa, déet, wax tudduma kenn.
Ah déet, jëlal beneen baat rek.
Man xam man néew ma non, dama ñi koy wax xam nga du man non man non non je veux dire man caractérise ma benn nit.
Ah, jëlal beneen baat rek.
Dama ne képp ku mu mën a doon.
Ah d'accord. Waaw, yëfi naa feq la loolu.
Waaw, jëfi naafeq la, waaw, loolu laa bëgg a wax.
D'accord, d'accord, d'accord,
Waxuma ne ñoom ay naafeq la, dama ne am na loo xam ne ku ko def yaa ngi ci jëfi naafeq, parce que yàlla nag du tëral ba noppi Kilifa wax ne man lii laay def, ñu ne ko déedéet, yaa ko waxoon, waaye il faut nga ne waxeet pour dem bu keroog dañuy yàpp
d'accord.
Bu kilifa gi matee bañ a waxee.
Sénégalais yi. Soo ko waxee nag ñu ne da ngaa contre. Li te lii ñuy wax ne pourtant dëgg la.
Man de li ma tàmm gis ci suñu
Man de wax dëgg yàlla, man nu ngeen ci gaawee ni yi ma bëgg ñu waxtaanee, te dafa am boo xam ne sujet boo xam ne gars yi dañ leen ko laaj pour ñu tëjee ko tey.
Ay ca bismillah, kon nañ.
Ayca
Yeggalil, yeggalil, yeggalil ba noppi, demal, demal.
nga demal mag.
Waaw, pratiquement jàpp naa ne li ci Maodo wax sax amaatul leneen luñ ci mën a yokk.
Non, loolu da ngeen ma ci may benn 10 minutes après rek. Waaw.
Ndax itam leen daal laa seetlu mooy man li ma tàmm gis fii mooy suñ président yi, kilifa yi, ku jàkkaarloo ñoom tey wax ak ñoom lu leen li nga xalaat ne neex na leen moom nga leen di wax.
Ok. Mhm.
Moom nag discours yu mujj yi yëpp li ma gis ñu koy wax mooy da ngaa war a nekk candidat wala candidat nga. Ma jàpp ne ko naqariwu ko. Ndax ki ma mujj gis mu jàkkaarloo moom di ko wax ba daan ko réew mi duñ ko jox ay gone, na ma baal nag sama nijaay la. Damaa gis ne da doon ree moom président. Assemblée ba Amadou Ba ñëwee te wax wax joo xam ne daa diggu doomu, wax joo xamante ne ñu bari ci askan wi mën nañoo jàpp ne mën naa indi jàmm ci société bi. Ndax waxul ne Macky Sall candidat la, xëy na waxut ne du ko, waaye wax na ne loolu nit ki mooy yëkkati kàddoom nangam nangam.
Moom la concerné.
Parce que nag man li taxoon ma d'accord ak moom ci loolu mooy loolu daa nekkul woon booba débat bi. Débat bi mooy ministre, premier ministre bu ñuy nattal ay koogam.
Mhm.
Damaa gis ne Farba Ngom daa jël kàddu mel ne ku ko bëgg a wax ne ko liñ bëggoon nga wax ko waxoo ko ci waxin.
Mhm.
Ba député yépp jóg. Te député yi moom ay la yéwén. Jàpp ma ne danañ wax loo xam ne yaakaar nañ ne lii Macky Sall bëggu ko, wala lii neexut Macky Sall, wala lii Macky Sall àndu ci. Te dañoo wax ne ku ci d'accord jógal taxaw, ñëpp jóg taxaw, ñu ne yaay suñu candidat.
Mhm.
Léegi moom waxagu ko, waaye ay làmmiñam ñi ngi koy wax, ndax ñi ma dégg ñu koy wax ñëpp ay làmmiñam lañ.
Mhm.
Bërki démb bi ñu wootee fii ci Grand Théâtre, seen naa fa ay ministre ñoo xam ne ay ministre de la République la ñu toog, ñoo xam ne ministre yi Macky Sall lañ nekk ci gouvernement bi. Ñooñu bu fekkee président wax na dara te ni ko sëñ Maodo tudde muy wax ju daw yaram boo xam boo ko masaana waxus gor day bëgg a jooy, dangaa waccu lekkaat ko. Ndax loolu lu ko gën a salte amut, lu ko gën a ñàkk nite amut, lu nit ki gën a perte boppam amut.
Ay da ku ma ko wax de moom.
Buñ ko nanguloon loolu te jàpp ne déranger na ko, duñ demaat taxaw mukk ñoom foofee di woote am ndaje moo xamante ne ci xaalisu état lañ koy financé, ñëwaat taxaw doon ay ndawi état, ñëwaat taxaw naan ko yaay suñu candidat, ñun yow lañ investir rek, yow lañ nangam, yow lañ nangam. Dëgg dëgg loolu bokkut ci li nga xamante ne nii signal bu rafet la, donte nag déggaguñu kàddoom moom.
Leen de dinaa leen ko wax, moom daal ñoom ñu ngi wax, moom mu ngi ree di leen seetaan, mën na leen ñuuj nag, bu leen ñuujee fu ñu jëm.
Waaw, moom
Comme
Ah, man jàpp
kay
waxagul
non, man jàpp naa, man de
njuuyu leen, bu leen njuuyee daa dëggal boppam rek.
doy na waar, mu ngi noonu.
jàpp naa ni président Macky Sall di def troisième mandat. Man loolu laa gëm.
En tout cas daal, en tout cas daal mu ngi noonu.
Man loolu laa gëm.
Bu ñu dellusee ci li xewoon fële si kilo barki démb, accident boobu ndeysaan suñu borom def ne keneen am na keneen ku ci
Ah, ndax yàlla donc yàlla na li nga gëm am.
Waaw, 41 personnes.
gaañuwaat si ñu blessé woon, mu nekk les 41 personnes, yàlla na fi yem waay. Ñu ne itam le pape François mu ngi jaale waa Sénégal. Abdoulaye Wade aussi envoyé na délégation foofee ca Kaffrine pour ñu dem xool ñi nga xam ñoo blessé. Mais Arabie Saoudite dañu wax ne ci âge bi dañu dellu si waat ci li nga xam ne moo di quota yi ñu daan joxe avant Covid bi. Waaw.
Dañ cee wax loolu ci aj bi, luñ ci wax.
Waaw, mu ngi noonu, wax nañ ci. Waa moom laay wax ni aj bi dañ ne dañu dellu si waat ak quota yi nga xam ne avant pandémie bi, Covid bi mu ñëwee fii.
Ah waaw, non, waaw, waxoon nañ loolu, waaw.
Waaw, Covid bi mu ñëwee, waaw, Covid bi mu ñëwee dafa am yu bëri yoo xam ne dafa amoon ay restrictions.
Léegi amatul benn kii.
Mais mu ngi noonu daal, kii nañ ko defar nañ ko. Léegi démb bi ñuy jóge fii di ñibbi, dañu doon waxtaan waxtaan bu am solo ci diggante kër yi ak kër yi ni mu méttee ak dépense ak yooyu, ci lañ nekkoon démb.
Waaw.
Bi ñuy ñëw ñu ne tey bu ñu xëyee dañu mënut a ñàkk. Faw ma pa Maodo ak pa Mbacke waxtaan ak waa Sénégal, parce que nee nañu communication sëy yi dafa métti, waxtaan amul, jigéen ñi dañoo bëri coono, dañoo bëri xew, góor ñi lii, góor ñi lii. Mais problème bi mooy est-ce que ñun Sénégal xam nañu lan mooy charte sëy?
Waaw, mais nag léegi Pa Maodo gi ngay wax baax na, mais Pa Mbàkke ji xam nga man gannaaw damaa nekk ci ngoro te biñ ma laajee samay at dama ne du ma wax samay at.
Charte sëy.
Boo naan paa,
Ok, bër ngaa toog ci rajo bi naan damaa ne ci ngoro.
ah lépp le problème. Boo nee pa, yow yaa ma wax paa ci rajo bi, du ma layal loolu. Ña may dégg nag samay goro nag léegi buñ déggee nga naan paa, dañ naan danaan kii dañoo nëbb boppam.
War nga wax lii ci rajo bi.
Waaye Mariama ay liggéey ak moom nee na fekke na nguurug Senghor gi. Bu
Fii am na ñu fekkee nguuru Senghor te duñu ay mag te duñu paa.
léegi yow loo jublu ci paa kon?
Man dama leen jox cër rek.
Ah d'accord, waaw, loolu kay bu ko ñëpp xamee nii du doon problème. Cër bi kay nangu nañ ko.
Du vidéo yaa ngi jàll si YouTube.
Yaay magi paa yi kon noo def?
Xam na am na ba tey nangu naa. Vidéo yaa ngi jàll, ku ci nekk bu ñu la xoolee dinañ xam âge bi nga am.
Non, kenn du ko xam de.
Mbacke daal xoolal, Maodo réglé woon na problème bi.
Maodo mii ban aas nga ko jox? Maodo ban aas nga ko jox?
Non, Maodo réglé woon na problème bi ci commencement bi.
Non, damay laaj Maodo ban aas nga ko jox?
Maodo sama nijaay ba jàmbur réglé woon na problème bi ci commencement bi.
Ah
Nee na am na ñoo xale yoo xam ne dañoo mage, am mag yoo xam ne dañoo xale we.
non, dama lay tooñ rek, dama lay kii, dama lay ruube, dama lay ruube, dama lay ruube magi paa bi.
Waaw, loolu du problème bi jeexul. Pa Mbacke, Pa Mbacke, Maodo, charte sëy.
Non, xam nga yow xam nga yow Maria, yow Maria, waaw, yow yaay sonal sa bopp.
Donc damay bañ heure bi fekk tey moom dama bëgg.
Koo xam ne kii boo nee tëll ma am tëll ma rajax, boo jëmee fii mu jëm gauche,
Waaw, ma bàyyi ko,
Waaw.
boo jëmee ndar mu jëm penku, bàyyi ko. Ah,
Yow de,
ma bàyyi ko, bàyyi
te wax ci
yow de fu ma mas a jëm topp nga ma fa.
naa la. Charte sëy ci góor.
fa ma lay toppee yàlla tere.
Wóor na yàlla lu ma
Yëpp yàlla ma laa ak yow, yàlla xalaatuma ko ci àddina. Xam nga àddina Àddina ba àddina jeex, àddina ba àddina jeex, asamaan ak suuf, lii teg tànk ci kaw suuf, doomu aadama ñaar rek lañ, jigéen ak góor. Képp. Ci ñi yàlla bind moom, nga xam ne xanaa ak jinne, nga xam ne ñi ko war a jaamu ak ñi koy war a weddi, ci diggante boobu la yàlla teg secret boobu, mooy jigéen ak góor. Ci biir jigéen ak góor nag, nit nekk ci, ku nite ne ci, ndax ci ñi nit ñi am na ci ñoo xam ne dañoo nekk ay nit te nite wuñu. Léeg-léeg nga boole borom jëkkër ak jabar, soxna, maanaam soxna si nite, jëkkër ji di nit te nitewul. Yaa ngi dégg de?
Waaw.
Wala jëkkër ji nite, soxna si di nit te nitewul.
Ci yàlla.
Mu nekk nag xaw ma deux corps de même nature qui se repoussent, dañuy puusante, dañuy dem rek.
Kii Rousseau mi jàng na Rousseau de.
Waaw, xaw ma dégg li ma xam de.
Bekk maa ngi lay bëgg a fekk si nag.
Non, Maodo dawut jàng de.
Dégg naa la bu baax a baax.
Ba xaw waaw, léegi nag loolu lañ tudde antagoniste yi.
Ak a compliqué.
Yooyu nga xam day am ci société bi, boo amul fikra man ko gérer, sa kër ci xuloo lay doon, lay yendu ci lay dëkk. Léegi nag auteur bi ngay am ba xam sa jabar, xam sa soxna si, xam ne sa nawle la, da ngeen doon dox ba daje te xamante wu leen woon, te mënoon ngeen a bañ a xamante. Yàlla def ngeen dem ba yàlla boole seeni wërsëg, far nag sëy am ca. Su keroogee kenn ku nekk booy fàttaliku démb, boo mere da nga xam ne gérer sa mer.
Ay day
Ndax tey jii liy xew tey jii démb la woon. Toujours ma ne leen le monde est vieux mais l'avenir sort du passé.
waaw. Muy dëgg.
Ah, c'est-à-dire que yii xew ah.
Lay la.
Non, mi ngi baax. Yaa ngi baax.
Non, loolu macha allah.
Baax baax ma la.
Yaa ngi baax de. Yaa ngi
Maodo fi nga taxaw dafa baax.
Man ci laa dëkk nga naan baax, man li may wax danga koo mën a dindi, danga koo mën a dindi.
mi ngi tolloo de, dindiwuma ko, mais dafa tubaabe.
Fa tolloo.
Tubaab bi xoolal ci xam yow fi ngay jëlee see tubaab moo sori.
Tubaab waay waxi nit nga naan
Ay antigorisme. Antigorisme.
Bàyyi kii bu sérieux wala bi
barke Rasulullah, gis nga
Non.
waaye paa bi day dem.
kii, non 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 non, li ma leen di wax nii da ngeen fa jaaxal la, mais fan léegi il faut ñu invité ay médecins yi nekk fan, am na médecins yu nekk fan yoo xam ni
Non du du caaxaan de.
Wóor na yàlla mënoon ngaa continuer ndax man dagguma la woon. Man dama la doon apprécier wax ne mi ngi baax. Fi nga nekk baax na nga taxaw.
Appréciation sa bos laa bëggut, bëgguma.
Mais say tubaab fu muy jógee sori na.
Waaye man waxi nit laay wax.
Mu ngi dee.
Waaye léegi daal fan moom danaa leen bind lettre woo leen.
Waaw.
Léeg-léeg ñu toog fee di xool gars yi nga xam dañoo xaw a kii, su émission bi xewee kii ñu génne leen ndànk, daal di xool seen bopp yi tegaat leen ci taabal.
Ñoom professeur. Yóbbu leen.
Non Maodo, continuer, fi nga nekkoon baax na.
Dama laa tudd.
Non, fi nga nekkoon dafa am solo la.
Alors léegi gis nga léegi nag yi xew li may wax ak ni maanaam voilà.
Voilà anti non, baal ma waa continuer.
Lu ma lay baal yow doo yow sëñ bi yow maanaam non c'est Mbacke da ngay xam.
Du ma leen man wax naa Nicolas lu leer naa ngir yàlla Nicolas maa la ko ñaan.
Non c'est que Mbacke mii la kenn mënta lijjanti.
Lundi ñëwal liggéey si.
Maodo, wóor na yàlla lii damay bañ gars yi xam nga fi nga nekkoon dafa neex, dañuy jàpp ne maa la bloqué.
Ya ba yaa yàq wax ji.
Yow la kay.
Non, continuer, dafa neex.
Non dëgg la day wax ay dëgg muy kii.
Ah waaw kay.
Léegi nag maanaam léegi nag gis nga nag léegi résultat bi am ci biir kër gi noonu la démb waxoon nañ ko ca ngoro ga. Moo xam mooy lu positif wala lu négatif. Léegi nag boole bi ñu leen di yàlla di boole ci biir kër gi, foofu nag la problème bi nekkee. Li gën a jafe ci àddina Mbàkke mooy cohabitation.
Dëgg la,
Dëkk ak a metti.
dëkk daa
Waaw, am na yuy feeñ yoo xam ni dëkk rek ko mën a génnee.
moo tax ñu léeg-léeg ñu naan dañuy ngoroon yi naan dañuy xamante ñu génn pour ma xam ay jikkoom, doo ko ma sa xam, dëkk rek aca.
Waaw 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 waaw, déedéet. Léegi nag ci biir dëkk ji ci ngay gisee liy sulleeku di sulleeku, waaye nag foofu gar mi dëgg ko mën a gérer. Waaw, mooy xam say ndax ba noppi ne pat, xam la la neex ak la la naqari, nga tooñ ko mu muñaale ko. Kooku ku yàlla muñaalewul ci yow deretu gar mi mënoo ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Non, affaire bi attention de, gis nga kër fulla dana ko yore, alal dana ko yore, mbaax dana ko yore, waaye ngor dana ko yore de.
Dëgg la, dëgg la,
Ngor gaa cee ëpp sax.
Waaw, parce que bari na jigéen joo xam ne ji tey li muy subir, ah, ki la takk ba indi ko fi yaayam sax subiru ko, wala bu ko subiroon te nga xamoon ko yow démb te sa soxna moom umpale ko, boo xoolee sa soxna da nga xam ne sa soxna mu ëpp jom sa yaay.
dëgg la. Wallaay. Oh, dëgg la.
Ay.
Waaw, non waxin la dafa metti, waaye Mbàkke xam na fi may waxee waxin bu
Waxin la, waxin la bu baax. May naa la sama minute yi ma defee yépp développé mi ngi baax.
Waaw, damaa bëggul say minute.
Non mais dafa neex.
Waa léegi damaa bëggul say minute ba non, parce que li may wax ni mënoo koo dindi.
Bu ma la jëlee mënatuma fee wax lu mel nii, waxal.
Nga am inspiration rek waxal waay.
Non non non, non, awma inspiration, danga maa wër, continuer.
Pourtant moom il comprend bien ce que je dis, parce
Way
Waa neen da
que doomu daara la, xam ne
moo tax
koo wër.
wax
ma kontaan ba bàyyee la minute yi. Développé ci sëy nga ne léegi jigéen ji baax gi nan noo ko waxee.
waaye Maria jox ko kàddu
Ah man nag moom man na yàlla natt na ma fi mu ne bu waxee lu baax su ma ko nee baax na mu far noppi, bu ma ko nee baaxul mu weranteeg man.
Non, c'est du sérieux daf ne. Maodo nag wax na lu am solo. Maodo wax na lu am solo loo xam ne wax ji daa rëy.
parce que sëñ nit laa gisatul.
Cey.
Olof la te olof parfois mu diis.
Waaw,
Mais la mu wax neexul ba neexul, waaye ku ca nekk yéen chaque jour ngeen jàngal ko nit ñi. Sa soxna boo ko xoolee ni sa yaay wala nga xool ko ni sa sœur, am na loo xam ne doo ko ko teg.
ah baax,
Te boo demee ba di ko ko teg, non non, yow xaaral rek ma yeggali.
Moom nag bu lay xool ne kan la lay xoole? Non, ab question rek la.
yow doo bàyyi kër, yow doo dugg sa kër rek te bàyyi kër jàmbur yi.
Non, damaa laaj sa soxna xoole nga ko comme sa yaay ak sa sœur, moom sa soxna ne kan la lay xoole moom.
Man du man, il s'agit pas de moi. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw foofu. May ma rek ma ñëw, parce que lu tax tey Maodo li mu wax nii mooy am na noo xam ne boo ko xoolee ci yërmande boobu dina tax yu bari doo ko mën a teg. Boo ko tegee nag te mu mun koo muñ, li Maodo wax mooy dëgg, nga xam ne sa soxna mën sa yaay, moo mën sa sœur.
Waaw,
Neexut a wax de, dëgg la.
Mais bul ma ko waxaat de.
Bu dee ko
Non, non, loolu waroo jàkkaarloo ma di ma ko wax.
Bu dee ku góor
Waaye waaw, daa moom daa waxul ak yow, dafa généralement lay wax, généralement.
Non, non, déedéet, man maa ko wax. Mu ne sa soxnaa man sa yaay, da ngaa war a ne soxnaam moo man yaayam.
Sa soxna yow ah.
Sama soxna mënul sama yaay.
Waaw, en tout cas général daal lañu wax.
Ah waa léegi kay da nga naan kay soxnaam moo man yaayam.
Non, moom waxul sa soxna yow ca bopp.
Lu mu wax?
Waxin la, wax dafa am fond, forme ak fond. En général boog, en général.
Ah d'accord.
Fond bi la ñu nekk, yow tamit Mbacke, bàyyi li ngay def.
Waaw d'accord, na leer rek. Bu léegi leer na jàllal.
Li ñuy wax ci góor ñi tamit, li ñuy wax ci góor ñi tamit, xam nga
Damay bañ kat xam nga li ma nga ko wax sama yaay dégg ma ne ma sa soxna si nga jël teg ko sama kaw toog ci rajo ba naan moo ma man. Léegi kay da nga naan soxnaam moo man yaayam.
Loolu la te mais noonu lañ bëree histoire.
Waaw na leer rek, yooyu na leer, bu fi indi benn problème.
Xam nga bu dee ci góor ñi aussi, defe naa ne maa ngi koy wax rek tey rek, defe naa maa ngi koy bu dee ci góor ñi aussi tey ku sañoon booy am borom kër dana niroog dina xaw am say jikkoy baay, parce que ku ci nekk foo toog da nga jàpp ne say waajur ñoo gën ñëpp, te muy dëgg.
Ah bon, ça dépend rek.
Waaw, ok.
Waaw, man du ma nangu kenn gën sama yaay, du ma nangu kenn gën sama papa.
Waaw, mais ça dépend rek.
Non, dama lay wax rek man ci loo mooy généralité.
Loolu ko amul, ça dépend nag, kan mooy
Wóor na yàlla, wóor na yàlla demeewut noonu.
Non, ba tey demeewul noonu, mais ci généralité
ah.
Am na ñoo xam ne de bëgguñu seen borom kër mel ne seen baay.
ba tey.
Buñ sañoon seen borom kër gën seen baay.
Ba tey mais général, xam bu ñu waxee en général tey ñu bëree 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 bëri image bu ñuy gis ci góor mooy seen image papa.
Waaw.
Ñu bëri ñenn ñi image yi ñuy gis ci góor mooy seen image papa, su ma sañoon nii la, wala seen image frère, comme ni ma ko waxee ci jigéen ñi rek noonu la. Tey bu loolu yëpp amul nag, te nit ki bu fekkee da ngeen bëgg a ànd, da ngeen di xaritoo ba noppi. Bu xaritoo amul mënoo leen ànd. Jëkkër ak jabar dëkk dafa métti, chaque jour ngay gis même kanam dafa métti. Chaque jour ngeen di jàkkaarloo mu nekk routine, xëy ndekki añ reer, chaque jour même chose ngeen di def, bëriwul changement. Léegi nag bu dee loolu noonu am na loo xam ne loolu la ñu koy muñ. Lan mooy soubassement wu muñ ba? Mooy charte yi ñu tegoon, moom laa leen di wax, charte sëy yi. Mbàkke xamuñu ko de, Sénégal ñu bëri xamuñu lan mooy charte yi, te yéen xam ngeen ko, da leen ko jàngale, n'est-ce pas?
D'accord.
Jàngal ko ku góor ki, jàngal ko ku jigéen ki. Bismillah.
Waaw, am na solo de li Maodo wax nag, lépp am solo. Waaye li ma ci gën a jàpp te muy wax ju ma neex mooy dëkk, ñaar ñu dëkk ci la ñuy xamantee.
Mhm.
Leneen li ci topp mooy ñaar ñi xamante ba noppi am niveau de dépassement wu mën a comprendre ki nga nekkal. Moom loolu la tudde léegi nit ki xam ay naxam ba noppi ne ci yàlla.
Mhm.
Gis nga kilifa dëgg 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 mooy koo xam ne day xam mbir mu leer mu mën koo faj ba noppi mu jëllale.
Mhm.
Mu noppi.
Wallaay.
Loolu sax yàlla da ko wax yonent yàlla Muhammad keroog xare Uhud ba mu jeexee la ca xew xew ca fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Fa'fu anhum, gaa yi dañ koy tekkee ngay jëllale. Maanaam kilifa kon léeg-léeg mu man di jëllale. Man léegi bi ngay wax sax naan xool sa soxna di ko gis mu mel ne sa sœur wala mu mel ne sa yaay baax na, mais man dama naan sa soxna danga ko war a jàppe comme sa bopp. Maanaam nga di ko xool yëg ne sa bopp ngay gis, parce que moom mooy sa bopp, moom mooy yow. Yaay dara ëpp ko poids ci nit.
Déedéet.
Waaye léeg-léeg soxna dana féete nit foo xamante nii waajuram mënu ko faa féete. Soxna su baax nag laay wax, ndax waajur dafa am fu mission am tàmbalee woon, am fu mission am yem.
Mhm.
Léegi bi nga amee soxna, soxna si dalaa war a jàppale si ngir nga mottali mission bi nga war a fay sa yaay ngir taxawu ko. Kooku tey dafa am, xam nga ñun maanaam dañuy am problème ki ñu tànn mooy kan ak mission bi ñu war a séq mooy lan. Xam nga ñu bari ñun ci maanaam ci ndaw yi, booy yi tey bu ñu lay présenté tey ku ñu nekkal, li ñuy njëkk a xool wala li ñuy njëkk a waxtaanee xëy na peut-être du doon jikko ji, du doon li nga xam ne mooy continuer maanaam à l'avenir lu mën a yàgg. Waaye loo xamante ni la benn durée bu gàtt la.
Éphémère, dafa éphémère, comme message éphémère yi.
Voilà, dafa éphémère. Bu ngeen dëkkee rek wala boo moytuwut liir ba ngeen def ca seen guddi yi noosee rek, boo moytuwut ca la cay ruuse lépp faf ruuse mu jeex. Te dëkk doo ngay dëgg nag, dëkk moom dafa yàgg, dëkk dafa metti.
Mooy yàgg na
Mhm.
Waaw, dëkk dafa yàgg, dëkk dafa metti.
métti na.
Man de jàpp naa ne ñaar ñu dëkk ren ba déwén muñalante nañ door a mën a dëkk.
Wallaay.
Boo gisee sëy yi gaaw a tas léegi, dëkk gi lañ jur waajal, maanaam nekk googu lañ jur waajal, parce que biñ doon gisante bay nobante ab temps lay doon. Benn 30 minutes ngeen di gisee, benn une heure de temps, 2 heures de temps, dem resto, li ci des ci téléphone bi ngeen koy àggalee, envoyé message yu dul jeex, message boo xam ne envoyé na ko 15 nit door la koo envoyé, wala sax da koo copier coller, wala message baa ngi ci internet bi.
Ay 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 Mbàkke, ay Mbàkke,
Message bi lan la? Ay kër yu xonq rek la di. Boo bësee sama téléphone fekk fii kër di ba si kër rek muy dem tegtalewu ne sama kër bi laa la jox di. Ay kër rek ngay bës di ko sëllax waa ji muy kontaan naan non moi je t'aime aussi, ngeen nekk ca jëmee bete kete. Loolu lu muy jur dara.
ñoom yoon la ñuy dund loolu la ñoom seen génération loolu la ñuy dund di.
Ok.
Moo tax bu ñu dëkkee am problème. Waaw, beneen dëkk bi nag dafa am dëkk xam nga ban moo gën a bon nag Mbàkke, te moom lañu xewal mooy weetaay yi. Sëy yu weet yi moom musiba la, parce que nag neexul ba neex, waaye famille yi dañoo am solo ci sëy yi, surtout mag ñi.
Dëgg la. Joxal Maodo, joxal Maodo,
Waa xam nga bés bu ne ma wax ko.
Dañuy am lu ñuy boo man boo ma rusul sax nga rus sama yaay wala nga rus sama papa.
joxal Maodo, spécialiste la ci lii, jox ko.
Maodo mi.
Ku la fu ma fa la ko spécialisé
Ah, li nga fi waxagun tey jii de toj nga fi. Man tey laa mas a ànd ak yow.
man de mosuma ànd ak yow te xalaatuma ko sax, ndax tooxi doona rek nga wax fi tooxi doona yoo xam ne am xam nga en réalité doomu aadama ci boppam dafa am lu ko yàlla mooñee, ndax nit jëmm la joo xam ne ji lu ne nga ci moom.
Dëgg la.
L'élément le plus complexe, c'est l'homme.
Oh, déggal loolu.
Nit yàlla rek a ko xam.
Waaye nag nit moom xam na boppam, ndax balil insaan ala nafsihi basir.
Xoolal loolu.
Te lu wér. Léegi nag xam gi ngay xam sa bopp nag, doomu aadama ci boppam dafa am yu jaxasoo ci moom. Nit ngelaw dafa nekk ci moom, safara nekk ci moom, ndox nekk ci moom. Yaa ngi dégg?
Les quatre éléments.
Suufit nekk ci moom.
Mooy les quatre éléments.
Al anaasirul arba.
Lépp daa nekkaat ci nit.
Waaw, lépp dafa nekkaat ci biir doomu aadama.
Waaw.
Gis nga ñoom Mbàkke ñi nga xam ñoo def xar fa fu xëy sax, buñ bëggee xam sax, waaw, xam na fi may waxee, dañuy xool ba xam kii tur wi.
Doo ko tudde noonu, da nga naan ñoom jaaykati ndox yi.
Waaw, jaaykati ndox yi.
Noonu lañ mujj tudde léegi.
Waaw, jaaykati ndox yi ñoom Mbàkke.
Nous sommes des vendeurs de ndox.
Waaw.
Mbacke, kon la ngay def.
Defuma, damay jaay ndox. Loolu kay mooy boo takkee lii, boo diwoo lii, boo sangu.
Waaw, léegi Non, déet, bu ko fi defee.
Da ngaa bëgg ma def sama publicité? Ah ok, kon kay
Léegi nag xam nga c'est quatre
Maodo ngi ne def na sa publicité ba pare.
Non non, Maodo da doon joxe exemple.
Waaw.
Mais loolu dañ
xam nga les quatre éléments là yooyu, nit ñi ñoom Mbàkke ñi nga xam ñoo yore xam-xam yooyu, dañ ciy xool nit ki pour xool fan nit ki ci ban niveau la toll. Léeg-léeg nag nga boole koo xam ne kii moom ah affaire am yépp ndox la ndeysaan, mais ci kan ko boole la am nekk safara.
Ay du dem.
Waaw, foofu nag.
Bii tàkkee bii fay.
Waaw, ah léegi nag, mais soo boolee par exemple lu mel ne suuf ak ndox, dafay am production boo xam ne bi naataange lay jur. Sëy blaat nag nee na naataange xéewal bokkuñu sans waa ji. Donc xéewal moom du jeex mukk, naataange nag am na jamono boo xam ne mën naa bañ a naatati. Garab sax bu naatee day dem ba mu yàgg mu xoyyeeku wala xob yar. Xéewal nag moom ila abadil abadin day wéy. Léegi nag moo tax ñaar ñooñu soo leen dee boole, dafa am koo xam ne kii bu fekkente ne mooy suuf si la na nangu te xam ne lu mu seq ñu jëfandikoo ko, mooy doom ya. Maanaam boo nangoo di suuf, lu seqee ko rek ñu jëfandikoo ko, te mooy le fruit bi nga xam ne moom moo génn ci biir suuf si. Bu demee ba nga xam ne dafa éclore, doom yooyu ñuy màcc nag mooy njaboot gi.
Wallaay dëgg la li mu wax ak am solo. Damay faral di dégg mag ñi di wax naan jigéen dafa war a mel ni dafa war a woyof ni suuf.
Waaw.
Lu ñëw tegu ci kawam.
Ndeysaan.
Ñi ne dafa war a woyof, dafa war a nangu, waaw.
Nangu lañ wax,
Ñi ne dafa war a woyof ni kayit gii boo yëkkatee teg fële. Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Da ngay woyof ni mbaxana.
Suturaal ñu. Te kër yëpp neex. Mbaxana sax oyofatul dana dañ koy daamine léegi.
Mais teewul mu maa oyof.
Mbaxane oyofatul, dañ koy daamine di ma ma jaam.
Joxoñ Xar bi metti na di lii lan la? Da ngay yàqu de.
Sa mbaxane laay woon.
Ngay yàqu de.
Sa mbaxane.
Wàllu yu Yàlla yi ngay joxoñ nii.
Sa mbaxane man Yàlla ma la joxoñ ci àdduna. Sa mbaxane da laay wone, xoolal sa mbaxane ni mu jonga ma we.
Astaghfirullah.
Lii moo doon
Boo ne woon sax ni mu rafete wala dara, waaye jonga ma we moom.
Ay mooyu xew la.
Xam man lépp damaa bëgg muy góore man.
Ay mooyu xew la rek.
Na góore rek ci man.
Dafa xew.
Boo ma koy adressé boo ma koy adressé rek wutal ko caaya.
Nuyu naa Abbas Lay, ñu ngi waaw, di ko ziare Abbas Lay sama xarit bi.
On est à 850 personnes.
Waaw, ndeysaan, nee nañ.
Nee nañ sax damaa yàq, mais fi nga nekkoon dafa neex, gis naa ko ci commentaire.
Ci yàq nga dëkk.
Dëgg Yàlla, ci
Waaw, mais man yàqu ma, dama doon relancer.
Non, ci yàq nga dëkk.
Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, ñi nga xam ne dañuy wettali ko Sud FM seen rajo, Serigne Mbacké Sylla ak ki nga xam ne moo di Hadj Maodo Faye.
Maodo
Mbégte la àndandoo ak ñoom ak équipe bi nga xam ne rek moo di équipe technique bi yëpp, ah ni ko Nicolas di waxee, l'équipe digitale. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax ak ñoom soose rédaction bi ñu ngi teew léegi ngir xibaar la grande édition en français avec Babacar Sam. Merci de nous avoir reçus. Maodo Faye vous retrouve à 13h. Moi, je vous donne rendez-vous demain inchallah à 6h30. Mbacké Sylla ak ki nga xam ne moo di Oustaz Aliou Sall ngoon 22h30 inchallah. Jërëjëfati.
Merci.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Dekkili émission nandite yi.
Ñu dem.
No face undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Ak Wave.